Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne la xew ca Mali moo yéeme te doy waar. Ñett ci ñi nga xamante ne ñoo di suñuy jàmbaar takk der yi, yëgle kaay gi ne wàcc nañ ca waar wa. Yëgle kaay gi ne jàmbaar yi des nañu ca toolu xare ba. Yëgle kaay gi ne xandaar des na ca waar wa. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma wata ba ci jëmmi boppam moo joggi ab miin booy explosé. Naka la ko joggi mu ni mbil. Ubbil yëgle kaay bi. Oh, ñetti nit daal di caa ñàkk seen bakkan, am ñu ca jële li nga xamante ni moo di ay blessure. Enquête yëgle kaay ni ma moom kay ñetti jàmbaar daanu nañ ca Mali. Explosé engin gi, yëgle kaay gi ne faat na ñetti casque bleu ca Mali. Yëgle kaay gi ne jàmbaar yi juróom blessé nañu ci ñoom. Le Quotidien yëgle kaay ni ma bis bi kay menes na koo dippe journée noire pour les jàmbaar. Ñetti nit a ñàkk seen bakkan ca ñoom, juróomi nit jële fay gaañu-gaañu ci seen wata bi la explosé. Direct News yëgle kaay ni ma moom kay ñetti casque bleu ñoo ci faatoo. L'Observateur yëgle kaay dikkaat ak ñun, indi lu yees peq ci ki nga xamante ni moo di bijoutier bi nu fekkoon ci ab watam mu daal di faatu. Yëgle kaay gi ne bijoutier booba Ndongo Gueye lay wuyoo. Doyen des juges yëgle kaay gi ne war naa teglu ka nga xamante ni moo di soxnaam sa woon te tribunal Pikine ba. Mbirum Ndongo Gueye mi kay bu doon ni nelaw la yee nanu ko laa wax ngir lépp daal di leer naa ñi ci sunuy gër. Témoin daal war naa tàmbali. L'Observateur yëgle kaay ne ni ki semaine gi nu jëm. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma ñu wax jëm ci mbirum Ousmane Sonko, coowum li ci réew mi ni jombay ña nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoom ñoo di waa chambre d'accusation rejeté nañ li nga xamante ni moo di requête ba ba noppi nag daal di wéy di topp mbir mi le. Bés bi lay jour yëgle kaay ne ma ci Ousmane Sonko fi mu toll nii tembe nag mi ngi mel ni ko yoru montre am tiim ko di ca jouer. Sonko joue la montre. Mani la bu doonu match de football la ma ngay rey temps. Les Échos yëgle kaay ni ma coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr kay pënd ma wureegul. Recours sur l'ordonnance de renvoi, Sonko debout, d'inconstitutionnalité rejeté. Les Échos yëgle kaay ni ma waaye procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi ba nëgëri dafa retard. Yëgle kaay gi jox kàddu ka nga xam ne moo di Lat Diop, mu yekk lu mel ni xamee ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Jamono ji ñu toll nga xamante ni gaañ yi politique dañuy teew ci dëkku yu sell yi, fa amal ay manifestation ku jàmmarloo di attaqué yenn marabu yi. Moom Lat Diop day ma nga naan bu fekkoonte ni man mii Lat Diop maay ministre de l'Intérieur, dama naan ko dootoo duggati benn yoon Touba, dama la fay tere. Serigne Mountakha Mbacké mi fi toogal Serigne Touba, yëgle kaay gi ne ci jooju la jamono day dimbali na jàppale ña nga xamante ne ñoom la suuf si màbboon seen kaw di waa Turquie, waa Syrie, ni ki le 6 février gi nu génn. Source a yëgle kaay ne ma moom kay ci violence gi nga xamante ne moo am ci réew askanu sunu gaal, Yoof da cee mer ba futtu laa wax. Ña nga naan waay waay kaay leen, benn fukki nit dong mënuñoo diriger nag imposer seen loi lu tolloog 17 millions yi doomu aadama ci réew askanu sunu gaal gi. Li ñun de ay jullit lañu, waaye bu leen fàtte itam ñu ni tamit ay taalibe dëgg lañu. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf jar. Taalibe lañu ba mu tax kenn mënunoo tere bëgg li nga xamante ni moo di sunub sëriñ, te kenn mënul te itam ñu roy ci ñoom. Direct News yëgle kaay ne Seydina Issa Laye Thiaw ne ci dëkk boo xamante ni askan wa violence rek la ñuy sàkku, mani Yàlla suñ borom loo sabab loog loo ko ñaan rek la lay may. Laas yëgle kaay ni ma appel Seydina Issa Laye Thiaw, li nga xamante ne moom lañ ca sàkku du leen lu dul jàmm ak stabilité réew mi le. Le Soleil yëgle kaay ni ma ci appel Seydina Limaamu Laay gi un appel intemporel dëgg lañ si nemme. Seydina Issa Thiaw Laye ne progrès dëkk mënul avancer jàll dem ca kanam raw yi moroomam te amul benn yoon li nga xam ne moo di jàmm. Jàmm rek la ñuy ñaan, di ko ñaanal mboole seen chrétiens yi nga xamante ne ñoo fa seenee tàmbalee woor tey. Karim ba ma ni tàmbali na mardi grand ba. Yëgle kaay gi ne nii ki démb xale yi lu ne lañ leen solal ci réew mi le, ay xale yi dooni policier, xale yi dooni sëriñ, ay labbe UCG. Bu dee ci homme politique yi, yëgle kaay gi ne gis na lu ku jël doomam daal di ko solal Ousmane Sonko. Kilifa yi diine itam am na ñu solal seeni doom colo ni Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Moustapha Sy, soldat see takk der. Yëgle kaay gi ne lii ma jooyloo moo di douanier ba nga xamante ni moom day daa làqu. Yëgle kaay gi ne doom ja solo ni moom, photo woo ni moom, même geste, même sourire, ba ci regard. Ci dëgg-dëgg li leen di wax ni ku faatu bàyyi doom deewoo. Bàyyoo banque bits bii nga xamante ni Le Quotidien yëgle kaay ne ma dañ cee pousse askanu sunu gaal ba mu génn. Fi mu toll nii de loo ci xamul, Ghana, Côte d'Ivoire ak Nigéria ñoom de fi mu toll nii tembe ñoo nar a séddoo poste laa la wax. Eh waay, poste vice président ba ak président ba yépp noo ko nar a jël. Enquête yëgle kaay defub enquête am di laaj ni ma kaay ma wax la ñeenti nit yoo xamante ni ba nëgëni seen candidature élection yi 2024 yi daa fulu, kenn xamagul ndax dinañ bokkam duñu bokk. Ma ne ko kan la? Mu ni ma Macky Sall, Ousmane Sonko, Khalifa Sall ba ci Karim Wade. Ana kan mooy doon candidat 2024? Ca dëgg-dëgg ba nëgëni laa wax amul kenn ci ñoom koo xamante ni say mbir leer na naññi laa la wax. Président Moussa Diaw nga naan démocratie Sénégal ci jëmmi boppam moo paan laa la wax. Tudd ko tëjee yëgle kaay ni ma candidature présidentielle 2024, l'opposition à la merci du pouvoir. Jërëjëf la nemmeeku. L'Observateur yëgle kaay ni ma Yewwi Askan solidarité ga nga xamante ni moom la amoon da koy ñàkk laa wax. Moom Yewwi Askan Wi day ci élection yi présidentielle 2024 yi nu jëm, opposition bi kay ndëgg sërëx gu métti ga nu nar a am moo di xaajaloo gi nu nar a xaajaloo, ku ne jëm gauche, ñii jëm droite. Candidat yu bari yi nga xamante ni moom la ñu fa séene am mën na leen a yàqal lu bari ci ñoom. Nouvelle Quotidien yëgle kaay dikkaat ak ñun ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci rejeté gi ni ko rejeté requête gi. Ma nga naa Adji Sarr gañeeti na Ousmane Sonko. Sunu gaynde yi li nu bëgg seen jàmmaarloo gi ñu fa séene am ni ki tey ak Mozambique ñoom U20 yi. Yëgle.
Yëglekaay gi ne li nu soxla du leen lu dul ndam. Tey lañu fa séene daje niki 14 heures. 4-4 la sunu làmb wax ni moom la Rëg-Rëg def waa Géejawaay. Yëglekaay gi ni ma Sa Thiès ndax dina ko arrêté am déet. Lu ci am ba des daal, moom Sa Thiès double mission dëgg la am ci làmbam ñi nga xamante ni moom la am digganteem ak Rëg-Rëg. Sa Thiès, li ma lay xamal mooy café balaa neex saf jar, te Rëg-Rëg mi ma seen moom jàpp na ni café am na jar gaa ngay jolli, ma ngay xeeñ di saf jar. Ak lu mën a am daal, comme mbam njar lim la Seydi daal kiir bu baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, képp ku nekk ci yéen fa nga nekk fekk nañ la fa ni la jàpp loxo, nuyu la, tatagal, comme ni ma koy faral di waxee, jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Doole jën ndox la, ñun suñu doole yéen la. Di jaale mboole seen rek jàmbaar yi, képp kuy takk der rek ñu ngi lay jaale casque bleu yooyu nga xamante ni ñoo wàññeeku ca Mali ci explosion bi nga xamante ni moom la seen oto bi explosé ginnaaw bu ñu jógee rek ak ndëgg sërëx. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu mett la. Ñu ngi koy jaale mboole seen askanu sunu gaal, di ko jaale képp koo xamante ni rek wax dëgg Yàlla am yaa ngi ci réew mi, di ko jaale takk der yi itam. Am na ci ay blessé nag, lu tollook juróom ci ñoom blessé nañu. Di ñaan rek ñoom ñi blessé ñu wér ak jàmm ak salaam, te itam di sàkku rek ñu topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di également mbokk yi ak wala njaboot yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu. Lu ci ëpp ci takk der yi ay soutien de famille lan rek, ñu daal di taxaw bu baax a baax a baax li nga xamante ni ñoom ñoo di seen njaboot. Loolu itam lu am solo la, ndax jàmbaar dem di xeex ngir réewam, di xeex ngir goxam rek, daal di ca ñàkk bakkanam, metti na lool ba fa mettit yam. Donc kon ñu ngi leen di jaale bu baax a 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 baax askan sunu gaal gi yëpp, bàyyiwunu kenn. Di dalal tamit ak di wax ni rek sunu mbokki jàngu bi, niki tey jii la ñu fas yéene amal li nga xamante ni moom moo di seen koor. Niki tey lañ ko tàmbali. Di wax rek ni ñu ngi leen di ñaanal ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Jean Simotine sama xarit la, chrétien la, di liggéey fii ci Thiès Info. Lii leen di xamal rek ni Thiès Info amul xaaj ak seen, ñëpp la àndal. Donc Jean, ñu ngi lay ñaanal kooru jàmm ak salaam ci sama tur, ci turu équipe bu Thiès Info gi yëpp, ci sama kàddu ñu ngi lay ñaanal kooru jàmm ak salaam. Aca café gi tey xam naa ni dañuy bàyyi rek nga daal di ci ndogu. Donc kon ñu daal di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy commenté ñëpp, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu ci WhatsApp yi, audio bi ñu koy am ñëpp di ko teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waa Maroc nag maa ngi leen di biggee bu baax, kontaan naa ci yéen, gis naa taxaw gi. Di nuyu bu baax a baax waa Italiano, ay chandom, ñoom sama xarit, ñoom bëggee naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Bëggee képp koo xamante ne nekk yaa ngi ñuy teewlu ci biir réew, biti réew. Waaw, sama gaañ, faaw ma leen di bëggee ndax da ngeen a baax, macha Allah. Ah, da ngeen a baax, te baax moom du weesu baax. Li waa ji wax naan ay moom du weesu bàyyi dee na. Waaw, kon baax nag du weesu baax nag. Kon bëgg naa leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Ay ca mi ngi noonu. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Maa ngi nuyu jërëjëf bu baax a baax ca Faas, di bëggee képp ku ñuy teewlu. Donc mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon Laat Diop, maa ngi lay nuyu bu baax, naan la jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Papa Diop jërëjëf, ah Poulo jërëjëf, ah Papa Thiaw jërëjëf, jërëjëf. Tey jërëjëf a ñëw. Cheikh Omar Diop jërëjëf, ah Guèye Mabi Guèye jërëjëf, kontaan naa ci yow. Mbaye Kane jërëjëf. Pape Lo maa ngi koy biggee jërëjëf. Aboubacar Dabo yàgg naa laa wax jërëjëf, kon jërëjëf. Omar Diouf jërëjëf, biggee naa la bu baax a baax. Mor Seck jërëjëf. Dame Kunta jërëjëf. Jibi Baax jërëjëfate waaye jërëjëf. Ah Amadou Dieng jërëjëf, jërëjëf. El Hadj Sakho jërëjëf. Cheikh Wade ba tey ma ne ko jërëjëf. Wax naa ñëpp jërëjëf. Askanu sunu gaal jërëjëf. Waa Thiès jërëjëf. Waa Gosaas jërëjëf. Pirum Ndëri jërëjëf. Kaolack Ndangaan Matam Njaareem jërëjëf. Fass jërëjëf. Fépp rek fii réew ak biti réew jërëjëf. Fu waay ne jërëjëf. Waa GTM sama gars yi jërëjëf. A ñoom Bas Diop jërëjëf. Ñëpp jërëjëf. Ñoom Xadi jërëjëf. Kon ngaa ñi jërëjëf. Salafal jërëjëf, ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk te xarit yeeg dëkkandoo yi, jox nañ leen di daje nag. Jërë ngeen jëf.